لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi haqa qadrihi miqdaarin azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Ruuhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir, te di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko, yal na ñu boole jàmm. Su ko defee, ñu ngi jël na gi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo bal Ustaas Seydi Pape Makhtar Diouf, ayadahullah wa nasarahu, mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu sell gi ak fu ñu waaye man di dégloo. Da dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu Sayrul Qalbi bil Mustafa al Hibbi ilal hadrati rabbi bi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Ngi taxawoon ci waxam jum ne: salaamun alayhi min qadimin mutayyamin min aqsal bilaadi al garbi lil Mustafa al mawa. Ne sëlmal la nekk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jógee ko ci bëkk nekk ba nga xam ne kon jaamu loola ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te kat jógee ko fa gën a sori ci réewu soxu ya ñeel Moustapha mi nga xam ne dëgg-dëgg mooy tàppuwaay bi. Alayka, Yàlla nekk ci yow nag, salaatullahi, julli Yàlla, suma salaamu, topp sëlmalam. Xayaatiya, sama dund bi, laate siima, déet bàkkaar fi haadi ca ne wala lax waa du càgge nag tamit ak caaxaan. Mu ne julli Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne dëgg-dëgg mooy sangi sang yi. Mu ne julleeg sëlmal googu nag def ci sama dund bi le kat bàkkaar du ci am ak caaxaan yi du ci am. Te wallaay noonu la amee, ndax waxoon nañu ne wasaana illaahi nafsa dahra la ura amilu ila ma laysa fi sar'i jaiza. Mu ne Yàlla ñu ngeen la sama bakkan bi le, doo gis mukk ma jeng jëm ci loo xam ne sariyaan islaami dagan lu ko. Kon dundam bi am po newut ci, dundam bi caaxaan nekkut ci, dundam bi bàkkaar nekkut ci, lekk lépp rek am topp la ñeel Yàlla ak bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Alayka, la nekk ci yow na salaatullahi, julli Yàlla, suma salaamu, topp sëlmalam. Fa xubbi, sama mbëggeel, dawaa man di aji sax, lil amini, ñeel ko óor kii, wala laxwaar di càgge nag am po. Mu ne julli Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sama mbëggeel nag, julli ak sëlmal googu daal def sama mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sax dàkk nag, te du am benn am po. Mbëggeel goo xam ne daal daf may xiirtal rek ci topp ko ma bëgg, te benn podd ci nekk. Ndax xam nga léeg-léeg mbëggeel jay nit ba tax mu def yoo xam ne daal du noona, su ko defee mu teg ko ca mbëggeel ga, a fekk na booba wàcc na yoon wa rek. Moom nag mbëggeelam gi yépp rek daf koo teg nag ci topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Benn caaxaan da cee nekkoon, ndax lu yonent bi salaa sallam bëgg rek la bëgg, ah lam bañ loola la bañ. Loola isa saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fa masiru baidu. Mu ne alayka, la nekk ci yow, salaatullahi, julli Yàlla, suma salaamu, topp sërmalam. Wa taxfasu, te daa wattu, nasli, sama njaboot, an dalaali, ci sànkute fan ixwa ak mbewte. Mu ne Yàlla na Yàlla julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak sëlmal ci moom, bi maanaa julli Yàlla ak sëlmalam Yàlla nekk ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te wattul ma sama njaboot nag ci ak sànkuteef ak mbewte. Wa daxtu, ma tàgg ko nag, wa damu, te fekk booba ronqañi yi jëri ma ngay daw sababatan ngir ak sopp, ala aynin, ala xiina, ci waxtu woo xam ne laa yujdi, du jëriñ, bu kaal fa taaj jooy asiwaay jedwaa ak jëriñ. Mu ne maa ngi nii tàggu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te waxoon naa la ca ndorteel bala kat ne la bi nga xamee ne dikk na di siyaar yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Kéemtaan daf ko cee dikkal, ndax fa dikk fekk ne moom rek ak doomam ñoo ñëw ci kanam yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, kenn nekkut fa ak moom. Mi pare nag di tàggu yonent bi, mu ne maa ngi tàggatoo, fekk sama ronkañ ngay jooy. Alu waral jooy? Kanaa sopp yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci waxtu woo xam ne dëgg-dëgg jooy asiwaay du jëriñ, ndax tàggoo mënta ñàkk, fokk ñi ma dem te bëgguma dem, may jooy rekk nag. Loolay doy mbageel. Moo tax mu ne wa wadaatuhu, tàgg naa ko, wa damaw, te fekk ronkañ yajri ma ngay daw sababatan ngir ak sopp, xalaa xiina ci waxtu woo xam ne laa ji du jëriñ de, bukaa ul fata, jooy asiwaay jadwa ak jëriñ. Wa wadaatuhu, ma tàgg ko nag, astawdiwu, ma sàkkoo dénk nag Allah Yàlla, indahu fa moom, indahu fa moom saxadatal xaqi, seedik dëgg, arfudu bañ naa sirka bokkaale wala axwaa ak bànneex. Mu ne tàggu naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi may tàggatoo maa ngi koy dénk, maa ngi dénk Yàlla seede ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dénk naa ko de. Man Cheikh Ibrahim, ku bañ ak bokkaale laa, ku bañ ak bànneex laa, ndax xam nga ak bokkaale ak topp sa bànneex, dëgg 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 fa mën a yóbbu nit ki ca musiba rek la. Du bokkaale sax mooy samp xërëm di ko jaamu wala jaamu ay nit, loolu rek la yem fa. Waaye am na ay bokkaar yoo gën a nëbbu, loola ngistal sa la bokk. Am na bokkaar bu ko gën a nëbbu, xamal fi lu dul Yàlla ca la bokk. Topp sa bànneex it noonu la mel. Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne li ragalu dama ragal ko ci sama xeet mooy bokkaale ak bànneex bu nëbbu bi. Mu ne wax naa ne de, waxuma ne da ngeen de dellu sama gannaaw di jaamu ay xërëm, ndax booba marxala moom jeex na. Waaye bakkaar bi, bokkaale gu nëbbu gi ak bànneex bu nëbb bi, kooko mbir la. Cheikh Ibrahim ne mu ne arfudu sirka wala ahwa, man maa bañ bokkaale wala ahwa ak bànneex. Fa ashhadu, ma seede an laa naka Yàlla laa rabba déet borom xayrahu ku dul moom. Wa Taaha Taaha imaam yi mooy sama njiit. Wa Taaha Taaha imaam yi sama njiit. Mustafa Mustafa sanadi mooy sama wéeruwaay la aqwa ba gën a dëgër. Mu ne seede naa ne Yàlla daal mooy Yàlla, amut benn buur boo xam ne daa ko jaamu jaamu ngay dëgg ku dul moom. Te yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mooy sama njiit. Mustafa mi nga xam ne mooy sama wéeruwaay nga xam ne moo gën a dëgër, mooy wéeruwaay ba gën a dëgër rek. Moo tax mu ne fa ashhadu, seede naa anna laa nak Yàlla laa rabba déet borom xayrahu ku dul moom. Wa Taaha Taaha imaam yi sama njiit, Mustafa mooy kun tànn ki, sanadi sama wéeruwaay aqwa ba gën a dëgër. Fa maa shaqani soppalowun ma nag rabun pàkk booy def firaaqi gannaaw teqali ko pàkkam ba. Wala shaqani soppalowun ma nëjdu nëjdu, wala shaqani soppalowun ma tamit arwa arwa. Mu ne dëgg-dëgg nag man de soppalowut ma ak pàkk gannaaw teqali ko pàkk bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Soppalowut ma tamit Najd, dëkk la fa ca mamlakal arabiya. Soppalowut ma arwa gannaaw boo xam ne teqale ko na pàkk bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam. Bi maanaa lu pàkk rafete rafete rafete, lu ko nit ñi yéem yéem yéem, man pàkk bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam fa yonent ba ne foofoo ma doy. Ama bi riyaadi, ma ana lu ñeel Riyaad, min jamaalin ci taar wal xudratin ak nëtëx, wa tiibil xawaayi ak teeg ngelaw, wax yi moom fi rutbatul quswa mu ci daraja ja gën a sori ci taar. Mu ne ma lu ñeel Riyaad, Riyaad mooy capitalu Arabie Saoudi. Mu ne dafa nekk ci ay taar ak nëtëx ak ngelaw lu teey, àgg ci daraja ju kawe nag ci rafet. Loolu yépp lu muy taaru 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 taxut man Madina gi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam moo ma gënal. Mu ne fa hal hiya, ma ndax moom tus lii nii dana ma fàttali an aqiqin ci aqi wa xandaxin ak xandax wa uhudin ak uhud wa salxin ak salxin aw arisin wala aris wa ma arwaak la mi nandal. Mu ne ma ndax Riyaad wala Najd ak yooyee dana ma fàtteloo nag xaqiiq ak xandax ak uhud ak salxi nga xam ne mooy bërëb yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam, wala aris muy biiru aris bi nga xam ne dëgg-dëgg wax ne jaaru yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam foofa la daal di daanoon ci loxoy Sidina Usmaan ibn Affan.
Mu ne gis nga yooyu yëpp de, pàkk yi moom a gënal ay riyaat ak yooyu yëpp, ndax mooy pàkk yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne fëhal hiya ma ndax yooye tusli dana ma fàttiloo an aqiqin ci aqiqin wa xandaqin ak xandax wa uhudin ak uhud wa salin ak salis aw arisin wala aris maaru ak li mi nandal. Mbokk yi, xam naa su ko defee kon ñu taxaw ni fii lu ci rafet ci Yàlla, lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubbanti. Xam ne mi ngi jógee ko du jàmm fasaad bi xeebu gàtt noonu xam doon jéem a fiir waxu sangam rona Seex al Islaam laa Ibrahima Ñas, seen mbokk la, seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.